Jàmm seen émission waxtaane ko. Mbokk yi, nuyu nañu leen, ziar nañu leen, jox nañu leen seen wàccuwaay. Kilifa diine, aada, cosaan yi ci réew mi, ñoo ngi nuyu fu waay nekk, di ko nuyu, di ko ziar, waaye tam di ko jox wàccuwaayam. Di ñaan Yàlla nag mu defal nu jàmm ju saawaan baawaan, di ñaan Yàlla mu defal nu xéewal, tawfiq ak taysiir, di ñaan subhaanahu wa taala mu suturaal nu, waaye tam defal nu jàmm biir ak jàmm biti, xéewalu àdduna ak bu àllaaxira. Yàlla na yeex, Yàlla nu Yàlla suturaal te taxawuñu. Ñu ngi ziar ñëpp, di jox kilifa diine yi seen wàccuwaay, waaye tam fu waay nekk ci Sénégal ak bitim réew, ñu ngi la jàpp loxo, di la ziar, di la baalu àq, waaye tam di la baal àq, di ñaan Yàlla sutura gu dax sax dàkk abadan daay. Man sama yaay ja ci am dembal caak ak jogomaay, maa ngi koy ñaanal aljana firdawsi, Yàlla teg loxo ci njaboot gi, waaye tam atte ko ci yërmandeem. Sama yaay ja ajaratu ab sa jëng sara, duñ ko mës a fàtte, yàlla na Yàlla xaare ko aljana, yaay booy, daal di koy tàbbal ci aljana yi gën a kawe, atte ko ci yërmandeem te jégal koy bàkkaaram. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na subhaanahu wa taala teg ci loxo, duñ la mës a fàtte yaay booy, ndax yow ci waxtaane ko ci nga daal di bokk tim la rek. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di dalal jàmm. Waxtaane ko ñëwati na, Fall yaaram sama góor mu ngi noonu daal dinay ñëw. Ñu daal di tàmbali nag semaine boo xam ne incha allah du yomb, waxtaanee wàllu wujj tey incha allah la ñuy daal di sóobu ci kër yi. Thème bi daal di leen ko tegal léegi, waaye laataa loolu Fall, sama ku sori sama xol day anniversaire tey. Koo xam ne nag wax dëgg Yàlla, ba ma ko xamee ba tey daal, li xale yi naan ba ma la xamee ba tey namu ma dara.
Wallaay dëgg la.
Sama waa ji, ba ma ko xamee ba tey namu ma dara. Muy sama premier njëkkee, di sama turandoo doom. Bëgg ma lool. Kër gaati.
Ah waaw, moom la tax ma bëgg
yaay kër gaati rek. Sama yaay dina waxati. Ndoy Mali Maram Ndoy su kay na Ndoy, joyeux anniversaire. Moom laa tuddee sama doom, sama borom kër tuddee ko sama doom, waaye rëccu ma ci leen.
Wallaay dëgg la.
Muy sama premier njëkk nag, baax. Bëgg ma. Projet boo xam ne dama ciy taxaw, dina ma encouragé. Te naan man bu jaree sama xaalis dem ci, wax ma.
Wallaay dëgg la, ku baax la.
Man sama xaalis dem ci ndax projet bii mën a taxaw. Xam nga Fall, loolu bëgg la. Di ma takkal or te maa ko war a takkal. Sañse bii ma sañse tey jii nii, moo ma ko defal. Bu ma demee Paris, lépp luy teraanga rek daf ma koy defal. Su ma demee Paris, luweewu ma hôtel, dew ma fen, këram laay nekk. Muy togg ak di yàq, di ma toppatoo. Teraanga bu dul teraanga jinne nag dina ma ko defal, moom ak magam mbayta. Kon nag comme yaa ay tey, joyeux anniversaire Ndoy Mali Maram Ndoy, loo dund doyul, muy sama xarit, di sama doomu ndey, di sama confident, di sama partenaire. Koo xam ne nag yaakaar naa ni ñëpp xamee nañ sama digganteeg moom. Borom sanu cher salon de coiffure ba ca Paris, loo dund doyul. Chéri Ibou Diouf, yaayu Papina, yaayu Mohamed, yaayu Nabu, yaayu Sukkay, yal na la Yàlla sàmm, defal lu gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, bàyyi la ak Ibou Diouf, suturaal la, sàmm la. Paris daal nekkoo fa di aay yaay, nekkoo fa di taxawaalu. Xale bi am na jom, am na personnalité, am na classe.
Macha Allah.
Te di faj nag ay buumu gàcce. Yal na la Yàlla sàmm, laa lay ñaanal, guddal sa fan. Loo dund rek doyul, ndax yow sa dund njariñ la. Bu dul man tamit di keneen, sa dund njariñ la ci réew mi. Loo dund rek doyul, chéri moo nangu.
Jërëjëf. Mantou, Yàlla Yàlla fay la.
Amoureuse, amin.
Xanaa xamoo ni ku la defal lu baax ngay géwélam.
Waaw, wallaahi.
Ku la defal lu baax rek.
Wallaahi.
Te teraanga bu ko loxo mënta fay, bu làmmiñ noppi.
Du ko tudd.
Ah.
Wallaahi, kenn du moom.
Wallaahi, yàlla na ko Yàlla fay, ñu di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax suñu préfet bi Jibi Diallo.
Monsieur le préfet.
Ku baax la daal.
Ku baax, ku gën.
Ku baax la, ku baax la, yàlla na Yàlla taxawu ko.
Amiin.
Di ziar bu baax a baax Boubacar Faye ci Guinée, Cheikh Matar Diouf, di ko ziar, di ziar soxnaam maam Ami mi nga xam ni madame Diouf, yaayu Fabienne.
Yaay Fabienne.
Tabarakallahu, El Hadj Mor Gueye sopp nabi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Sama xarit Ndiar, di ziar bu baax Cheikh Naama Aydara, xalifa général des Xaadir, Cheikh Naama Aydara, sama soppe, sama xarit.
Mu ngoog, yaay booy. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw mantu, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax ak bànneex di fogg ak yow ci émission bi, di nuyu Age Ndiaga, di la jàppale ci anniversaire bi, di ko wax ni nit ku nekk li nga am ngay maye. Moom mbaax la am, moom la la may.
Wallaahi.
Waaye sama yaay dafay wax ne sa jabari càmmiñ sa alal la. Soo ko fonkee di ko teral, da nga am sa càmmiñ, am sa jabari càmmiñ, am sa doomi càmmiñ.
Dëgg la.
Ndax nee na doom joo xas ndeyam bu màggee mere la.
Wallaahi.
Te loolu na ko njëkk yi bàyyi xel. Te sëy yàggul. Diggante fi nit di nekkee jànq bi ba ñuy tudd jeeg bi ba nga fay toog ba am doom, di ñaan Yàlla fekkee yàkkub goro. Def fi lu ñaaw xaju fi. Te nag macha allah, ñun ñi nekk ak yow xam nañ ci sa jom, sa ngor. Te sëy, sama yaay nee na jom la, borom jom a koy def.
Lay dëgg la.
Ndax ragal ba dafa daw dara fekk ko fa. Borom jom mooy bu mettee nga toog dër.
Traversé ay période te kenn du ko xam ci yow. Macha Allah, doo ko wone, doo ko doxee, boole ko sutura ak tere sa càmmiñ. Moom su la bëggee delloo na mbatt ca ndaa la. Waaye Yàlla na dund ba sa njaboot di ko teral.
Amiin, amiin.
Doom joo tere ndeyam su màggee la xam li ci nekk mooy mu tere sama bàjjan. Bis bu ne doom a ngi, doomu càmmiñ yaa ngi yóbbu bàjjan yi Màkka. Te loolu yëpp nag ci yow mii la. Parce que su xamul woon foo toll sa jëkkër ak jom ak ngor goo ànd ci sa sëy bi nekk yaafus, kon du la jàppale. Waaye ñoo xam ne nag ñoo xool, tabarkàlla, macha Allah, na dund 110 at te Yàlla dolli teraangaam, dolli suturaam. May nuyu nag sama xarit Ajar Ndey Xuja Jaw, madame Mbodj, nekk ca Jedda, di ñu béggee, di kontaan ci émission bi, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Na fi ngay jotal na message bi ak arab Abibu, tabarkàlla, macha Allah. Di nuyu nag tey Ayda Samb, moom laa ko may ca Louga, mbokk ndeyam Ayda Samb, Ndey Samb nekk ca Louga, mbokk ndeyam Ayda Samb, ah, mbokk ndeyam Pape Samb ñuy joyto ñoppeegunu. Maa ngi leen di may émission bi, sama nawle yëpp, sama soppe yëpp, sama xarit yi may dajel te mënu ma leen tudd, maa ngi leen di nuyu, di leen jox sama loxo xol, di ñaan Yàlla Sénégal, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin, incha Allah, yal na Yàlla def jàmm bu wér a wér a wér a wér. Mu ngoog Maam Sidi, dañuy dem xooli suñu thème, daal di ñëwaat léegi ci plateau bi, incha Allah.
Ménage man dama nekk xale di sëy. Jóge dëkk bu sori, ñu sëy si fii. Sama jëkkër nag dañu am doom avant ñun ñaar ñu am nañ doom bu góor.
Waaw.
Bi ma ëmbee xale boobu ba toll ci sama weer, mu takk jabaram lundi, man ma accouché vendredi.
Maanaam Avant ngeen ni am, avant ngeen ni sëy.
Ñëw nag. Avant ñuy sëy.
Waaw, ci la la ëmbal.
Waaw, dañoo am.
Avant ngay am doom mu takk jabar.
Waaw.
Voilà, ok.
Dafa takk lundi, ma am doom vendredi ba.
Vendredi ba, waaw.
Waaw, léegi bi ñu defee noonu, Yàlla def mu tukki dem mission am jotu ñaar. Bi mu demee ci mission bi, xale bi am ay 1 an 7 mois. Mu marié ma. Bu ñu ma marié, samay mbokk sax dañoo bañoon ci sëy bi, bëgguñu woon sëy bi. Mais comme am naa ci doom te élève laa woon, sama jàng yàqu na, ma ne naa dem, moo gën ma yor doom nekk une mère célibataire, xaw ma lan laay dajalaat ëllëg am beneen doom. Mu sant ne woon kii sant nii. J'ai battu à mes fonctions personnelles, ma jóge ci sëy bi. Sama nijaay maye ma. Bi ma mayee, bi ma waree ñëw fii, sama boobu sëñ bi nekk fi, mu ngi mission. Yaayam woo ma au téléphone, ne ma dafa bëgg ma nuyoo si, comme ça sama jëkkër comme day waajal ma, bu ñëwee lépp lu mu indi man ma gisandoo ko ak ki fi nekk. J'avais pas compris le jeu de la maman. Ma waxtaan ak sama mag. Sama mag ne ma sëy bi neexuma, am ngeen doom, munoon nga bàyyi ma téye xale bi nga continuer sa jàng, ndax sama yaay def bu sonn ci sa jàng, affaire yooyu daal. Mais man naxlante naxlante ba sama mag nangu pour ma nuyoo si. Sama mag waajal ma, macha Allah, jëndal ma ma ñëw nuyoo si. Fi ma njëkk a xagalee bi ma ñëwee, sama wujj bi nga xam ne moom laa ko indi, daf koo jël may ko premier njëkkeem, soli ko. Ma ñëw, tonton Njaga, pantre bi ma wàcc, wallahi aji matelas deux personnes xeju ci. Su guddee damay toog wéeru, jël sama doom bi teg ko sama kaw di ko ëpp ba allahu akbar fajar. Bu ma sangoo pour ma sol sama yére, damay obligé ma lem ma xaw a lem matelas bi, mun a am fu ma taxaw pour mën a sol sama yére. Ma dund ko. Ñëw ma sama parent am nañu ne gàññ de, waaye dañoo sant Yàlla. Suñu kër, macha Allah, ñàkkuñu dara. Lépp rek bëgg naa sama jëkkër te man maa ko jural taawam. Bëgguma tey xale boobu màgg di ma demandé: "Maman, pourquoi tu n'es pas avec mon père?" Ma ne fi ne fi ne fi ne fi mu métti trop. Sama wujju man di ma geer, sama goro ànd ci ak moom. Au début sama goro daf ma jëloon aj ma, mais comme xamuma seen jikko, man tam ma ànd ak mère bi. Suma frère yi yónnee dara, Yàlla dafa def ñoom ñëpp dañoo voyagé. Dañ may dimbale ndax dañ maa yërëm, may sama caatu yaay. Suñ ma yónnee dara, bu ma demee ci marché bi, bu ma jëndee, bi la mën a jënd pour man kese, damay jënd ñaar pour man ak moom, jënd ñaar pour man ak doomam bi muy wax. Mais lu ma ko mos a jox, tonton Ndiaga, mosu ko teg ci yaramam.
Ndax ànd na ci?
Ànd ci woon. Mais yaay ak doom dafa jege ñaar.
Mère bi dafa xëcc doom bi, lu mu ko wax mu gëm ko. Moom bi mu ñëwee dañu dawal ay quelques mois, Yàlla def ma jël ëmb.
Kan jël ëmb?
Ëmb man nii.
Yow nga jël ëmb.
Sama jëkkër ñëwee, waaw. Dañu ñibbisee. Dañoo dawal quelque temps ma jël ëmb. Tonton Ndiaga, ëmb boobu moo tax ba fi may wax ak yow ni xale boobu am na tey 6 ans. Mais dama waat ne dootuma jurati doom ndax li ma daj ci ëmb boobu.
Rawal.
Stress ak naqar tax na ëmb boobu ma ëmb ko 10 mois 19 jours. Sama benn mbokk xamu ko. Mu métti tonton Ndiaga. Bu ma wax sama jëkkër ñaari baat ñett, mu ne ma yaa ma force sa bopp ba ma takk la. Boo fi toogee yaa fi taj sa bopp.
Mun la yaa ma jox sama bopp sa bopp.
Yow yaa ma force sa bopp ma Biire nga baal ma ci kàddu yi, ba ma la biirale mënoon nga xooli leneen.
Waaw, takk la, waaw.
Sama yaay dundul, sama papa dundul. Ay sama mag yi ma am xamuñu ay affaire sangatoog yooyu. Ñun li ñu xam mooy jaamu Yàlla, wéeru ci borom bi.
Loolu sax moo gën.
Loolu ñu xam. Tonton Ndiaga, ma nekk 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 ba ma wusin xale boobu. Keroog bi may mattu xale boobu, dama xëy di bale mbedd, mat yëngal ma. Ma ñëw ci sama goro, ma ne ko yaay, man di daa mel ni mat na. Mu yëngal kurusam, ma taxaw, mu yegg li wir jàmm, ma taxaw, ma taxaw ba mu pare. Mu ne ma demal, bu dee am nga looy liggéey nga liggéey ko ba ci kanam, ndax su ndékki jëkkëram dafay ñëw te yeewoo guñu. Bu yeewoo ba mu defaral jëkkëram ndékki, mu yóbbu la hôpital.
Muy doom ji, muy wujju bi, muy sa wujju bi?
Déedéet.
Ah waa, keneen ki, waaw.
Sama rek jëkkër waa ci biti la liggéey, moom yeewul ci kër gi, nekk ci kër gi. Déglu bu baax fii ne li ma lay wax mat. Ma def noonu, ma ñëw dugg sama douche, fekk sama jëkkër mu ngi ci kaw lal bi. Ma dugg ci douche bi, sangu ba set. Ne ko diw, mu ne ma ne ko daa mel ni damay matu. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne war nga ko sama yaay? Ma ne ko waa, sama yaay nee na mu ñëw mu yóbbu ma hôpital. Lépp rek damay bañ lu ñaaw diggante ndey ak doom. Ma daal di def noonu, génn waaxu waaxu yu tàng dem hôpital. Bi ma demee ñu xool mu ne ma yow foo nekkoon ba heure bi? Demal nii nga doxantu tuuti nga ñëw yéegaat, sa doom bi yëpp ñu judd bu neexee Yàlla. Boobu yóbbuwuma dara. Ma daal di wiire ñu bis ci kër gi. Bi ma ñëwee ma yegg sama jëkkër, ma ne ko dem naa hôpital, nee na ñëpp léegi. Léegi man bu ma génnee ma dox awoon suuf si, yéen ngeen jël moom mu dem seen bi bu jëlee topp mu dox ma foofu noonu. Ma ne man de li ci garaaw mooy instant bi yoruma dara. Ma ubbi sama armoire, li ma lay wax ba ma la ci waree daal, Yàlla ma Yàlla fanaan la fay. Pour la première fois de ma vie may wax sama problème tey.
Dëgg la.
Mag xamu ko, goro xamu ko, jëkki xamu ko. Dama tëdd léegi rek sama xol metti, ma yëkkati sama téléphone, ma ne foo ma wax ngir li ma nekkee denc ma. Ma bëgg sama jëkkër, sama sëy bi ñu ñaan Yàlla dee fi mu suul ma wala mu suul ko. Ma ubbi sama armoire, fekk luñ ma mayoon damay dajale, luñ ma mayoon damay dajale. Tonton Ndiaga, ma dem ma wasin bi def ay fan, ma dem wecci xaalis boobu, wecci ko mu doon 35 000. Bi ma ubbi armoire génne 35 000 teg ko ci loxo, ma ne ko doom bu ñëw ak wërsëgam, jëlal 35 000 yi, bu ko kenn xam sama diggante ak yow. Def noonu daal di dem. Ma yegg hôpital rek am doom, muy doom bu góor. Ma yendu hôpital, ci ngoon ma génn. Bi ma génnee ñëw, maa ngi ñib si fii te 19 heures. Tonton Ndiaga, 19 heures ba 22 heures la mère bi mag door a ñëw, daf may xool. Bi mu ñëwee ci buntu néeg bi la taxaw, xëcc rido bi. Ma yëkkati bébé bi di ko ko jox, mu puus ma moytul moytul sobe bi laay bañ mu laal ma. Muy la ma tontu, ma jooy pour la première fois mu gis may rongoñ. Tonton Ndiaga, ma jooy. Ma ne ko ñaanal ko. Mu ne ma na ko baayam ñaanal. Ma daal di ñëw tëralaat xale bi. Sama jëkkër ne ma Sama yaay ñaaxal na ko, ma ne ko waa ñaaxal na ko. Mu ne ma lii, mu ne ko, ma ne ko waaw. Ma def ndax sama yaay dafa amoon ay goro. Ma xool li mu daan def, ma jël samay paaka ak samay bant defar teg. Mu ne ma ko defar lii, ma ne ko sama yaay moo ko def. Te arab dara defaluma ko. Avant maa wutal xale boobu laa jënd ay yére boobu dul jeex. Tey ñu jox ma 6000 francs mais pour fourniture xale yi. Daf ma njëkk a jox 20 000 pour ma dem inscrire xale yi public. Déglu ma bu baax fii tonton Ndiaga, fekk avant boobu dama xëy benn jour teg toog sama buntu néeg 5 heures du matin di toggal sama doom yi goûter. Sama wujju daal di génn néegam romb ma dem ñëwaat gàddu bant tiimu ma. Ne ma li nga waxoon démb boo ci jaaraatee nga baal ma ci kàddu yi de, mu ñuus ba nga doon.
Yow la waxoon démb?
Daf ma leboon tissu bu ma leboon.
Ah ok.
Bi ma lebee tissu bi fay na ko ba jot ba le 10, ma ne ko diw tissu bi ma leboon de fay damay fayeeku ndax dama bëgg a dajalewaat xaalis bi yónnee sama mag bi ñëwaat shop daf ma koy laaj. Mu ne ma amuma ko, su ma ko amee laa koy fay, bu ma ko amul duma ko fay. Temps yooyu nag yëkkati nañ ko ci kaw, ma daal sëgg fi ma sëgg di noppi. Ba mu yëf yi kii mu romb ne doomam nee naa la nga jóge foofu nga nekk, jóge fi, wax naa la ba sonn nga bàyyil ma doomi biire bi ngay toogal.
Oh, ku wax loolu? Sa wujju?
Moom waaw, sama doom bi daal dina ma maman bul wax de. Ma sëgg xool xale bi, ma ne ko bu ma wax, yow yaay sunu kilifa. Xale bi jooy, ma xëcc ko fomp rongo ni jooy, dëgëral rek, ma sëgg fi ma sëgg nag.
Kon dagg xolam nga bëgg.
Mu ngoog, ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér. Thème bi ne doy na waar, laal na xol, waaye tam daal dinay metti lool. Lu bari nag ci li jigéen di bañ ci wujje yaay, lii dafa tax ndax daanaka dañuy dem ci kër ga def ko clan. Mën na ni moom dañ koo beddi ndax goro ba ak aaw ba ñoo ànd. Nekk seen clan ak njëkke la, je pense, parce que njëkke la bu demee bay xas doom yi, damay njort ne dafa ànd ak aaw bi. Donc moom ñëpp contre benn nit la. Loolu laa jàpp ne loolu la. Ñu ngi dugg ci waxtaan wi ak yaay booy 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28, 33 841 20 69 ngeen bës 2 pour ñu nekk bitim réew ñu bokk waxtaan wi. Yaay, jigéen bu nekkee ci kër famille di sëy, goro nga fa, njëkkee nga fa, wujj nga fa, mu mel ni ñëpp dañoo def benn coalition contre yow ci loo xam ne nag buñ ko tegee ci table bi rek dañ la tooñ, defoo leen dara yow. Maanaam ñoom ñëpp ñoo def seen coalition rek songu jëmale la yow. Nan la ko jigéen ki war a comporté woo?
Xam nga mantu lii situation bu doy waar la, parce que soo juree doom sax sa xol dafay metti, parce que kuy yaay rek am na loo yëg tey, mais bari na ci loo xam ne yow mi ñu koy def la. Xam nga li olof di wax ni bukki su dabee ponkal ci doxin wala am na loo xam ne yaay prêter le flanc rek ku ne mën ci jaar. D'abord départ am mooy ni mu sëyee. Dafa am en général base sëy yoo xam ne saa yoo ko sëyee rek ci nii ngay mujj, parce que comme moom waa ji te gis nga mantu jigéen ñi war nañu mën a taxaw ak loo bëgg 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 ak loo sa bëgg jiital jiital ngay xalaat sa partenaire ban comportement la am ak yow. Loolu am na solo doog ci dugg pour sëy, parce que xëy rek sëy moom am na fu ñu jaar ba doom juddu ñu doog ko takk indi ko. Mais ñan ñoo ko takk? Ñëw fekk sa wujj sëy si mu am nekk, ñu indi la jox la pantere, naam pantere sax am na ko ca toog ba am tey appartement baa mu am kër boppam. Mais ca kaw nan la fay tegee? Nan fay nekkee noonu fay nekk. Am na ci nekkeen boo xam nag yow la, parce que yaa fa ñëw ak ñàkk fayda ak manki. Man ngeen a bañ a am ak man jàmm tey, kenn mënul def lobbying contre une famille. Sa goro, sa njëkkee, sa wujju ànd ak ñoom, boo demee sa mbokk ma, parce que en général lu ci ëpp mbokkam lay doon rek wala mu nekk ku mu soppal boppam. Te man je trouve que li may wax toujours daal, man su ma sa yaay bëggulee sëy ak yow risque la, c'est très dangereux. Waaw, xam nga papa yi sax li ñu ne ci kër yi yaa bariwul.
Moo tax xale jigéen yi nga xam ne dañoo am ay goro yu jigéen yu leen soppul, Dañu am jafe-jafe ci néegu sëy.
Mais seen àddina du neex.
Même bu ngeen dëkkulee, c'est vrai.
Tant que mi ngi dund seen àddina bu neex. Bu dee bàyyi fa doom ju ko bëgg sax, day doon mbañeel ga.
Dëgg la. Dëgg la.
Naan sama yaay lii la doon wax ba xëy dee.
Dëgg la.
Ñu indi la ay problème yoo xamul fu mu jëm.
Du jeex.
Te déjà néegu sëy rek dafa metti. Tracasserie yi ngi ci doj yow ak sa doom ak sa jëkkër, xale bu ndaw am benn doom, sëy si amaat beneen doom, di dund loo xamante ci biir grossesse am, nga bëgg koo boole ñi ci kër gi ñëpp def la lobbying yow rek, loolu nit attanu ko. Nit ku normal kese kese attanu boobu choc. Te nga am ndey am kër baay, muur ñu la nga sëy, waxuñu la dara, mais dellu seen kër toog xaar ba xam ba ñu waxtaan si. Parce que ndey ak baay lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu oyof oyof bubbu, mais pooju ndey lu mu lax-lax ca la doom di toog.
Dëgg la.
Nga dellu seen kër, mais ba tey ñu dellusiwaat ci yow mi nga xam ne da nga nekk xale ñu lay jàngaloo, demal nga jàngi. Xale yu góor yi buñ la naxee ba am lanteeg yow, pare nañ ci, ña ngi seeti leneen lu ñu amagul. Na nga bàyyi xel sa bopp. Tey bu jàngoon mu na gën a fekk mu am xëy moo xam ne su weddee mu am ci ñaar dërëmam, mais nekkinam du metti. Parce que bu xëy dem liggéey kan lay bàyyil ay doomam? Mais kii addunaam daanaka dafa cloîtré wu ci benn ruq. Moom mënatu la dem parce que kenn mënut a dem gàddu ñaari doom yëpp. Il faut mu bàyyi fa kenn ak maamam wala bàjjanam. Mais bu fekkee ñoom ñëpp amoo ci ñoom ak seen sa dund, naka ngay dundee? Ci këru famille gu toll noonu, man je crois que lu infernal lay dund. Bu fekkee am na ndeyam ak baay ñu koy dégg, na dellu kër ndeyam ak kër baayam. Toog ba ay doomam dëgër. Su ko fa jëkkëram bëggee di ko fa fekk, parce que yaa ma toppoon, su xulee amee yaa ma toppoon, wala ba ma la defee nii bu la neexoon nga toog seen kër.
Mais léeg-léeg nag yaay, dañuy wax de manière générale rek, thème bi dañ ciy cof, mais di wax de manière générale, léeg-léeg ñu ni la kër gi boo fa génnee, yaay dina la bu génnee kër gi bul ko fa fekk, non non, bul ko fa fekk di ko jox ay. Maanaam yow soo génnee mooy sëy bi tas na. Te am na ñoo xam ne maanaam am ngeen doom ba pare, nga fexe fexe ba dugg ci sëy bi, soppee ak bañ ña ku ne wax na. Te yow bañ ña lan doon wax ngay jël gën a tenir en compte que soppee li ñuy wax. Parce que tamit boo fexee ba sa jëkkër yi, xam nga yaay, trahison faal weesuwul. Nga wan loo ma lool ba pare ci kaw sama ëmb, xaaroo ba ma accouché nga dem takki keneen.
Lay dëgg la.
Man fexe naa ba buruxlu ba dugg naa. Tey jii su ma génnaatee di dem, mu ne ma boo demee du ma la fekki jox la ay, mooy sëy ba tas na.
Buruxlu ba jaaduwul.
Te loolu sa gàcce lay doon, vu que yow da nga naan su ma demee ña ma doon xeex dinañ ree, aaw ba dina ree, goro ba ree, njëkkee daal di ree, samay noonu bopp ree.
Waaw, mais mantu ana jigéen ji nga xam ne dafa toog takku sërëm, ndeyam di góorgóorlu, baayam di la selese muy jàngi, mu xëy joxe boppam ba ñu ëmbal ko. Mais soo ma ëmbalee ci diggante bi avant may wasin nga takk jabar, signal fort la, c'est un signal très fort. Parce que loolu rek la waa ji am pour sànni ko message. Am na loo xam bu ko jaraloon du takk jabar, wala mu xaar ba mu am boppam mu doog a takk jabar. Benn signal fort la. Bi ci des mooy dafa am loo xam ne que soo ci doyul njàngat taxaw seetlu mantulaay, gis nga asgo du nax boppam. Lañ lay wax dugg sa ruq mën a kat da ngay toog ba càgg nga analyser, def la part des choses. Waaw, kii ma fekk may xale mu jël ma njëkk ci man, ëmbal ma, bàyyi ma fi takk jabar, ana man?
C'est vrai.
Réfléchis. Wala nga dem seeti ñoo xam ni mën nañ la xelal, nga dem laaj leen. Mais ana wasin, parce que am na ñoo xam ni seen erreur de jeunesse ci la ñu parfaire.
Dëgg la.
Ana wasin, boot sama doom toog ci sama ndey ak sama baay, laxasuwaat jàngi baa ma wuti lu ma def.
Dëgg la.
Ana loolu? Waaye am na boo xante boo xam ne saa yu ko defee doo toog, da ngay taxaw kese.
Xam nga looloo sonal ñun jigéen nag.
Waaw, looy boo xante?
Looloo ñu sonal, defante.
Boo bëggee boo xante da ngay ànd ak ku la bëgg. Te jàppale la.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que am na souffrance bu la goro di teg ak njëkkee, bu ca jëkkër àndu rek mu oyof.
Du ma dem ndax su ma demee defet la, sonal nañu.
Waaye candidaton boo ko toppee da ngay dof.
Billaay, sonal nañu yaay.
Seet yow li la arrangé, li nga mën a def pour sa dundu neex. Soo ko deful da ngay misère ba xëy dee. Te boo dee la vie continue. Ki la fi bàyyi nga ëmb te ak ëmb risque yi ci ne. Mu bàyyi la fi takk jabar. Nga ñëw am doom di fexe looy boo xante. Dañ lay fexe indi ni la toogal fii sa place.
Bëggeel la.
Dafa bëgg tamit.
Dan la fay teg. Ah waa, mbëggeel nag nañ koy seet.
Mooy capitaine.
Di leen ko jar. Mbëggeel pur et dur baaxul de, di leen ko jar.
Lay maaj loo yaay.
Raison.
Ah waa, seetal li nga ci yenu rek, li nga ci attan rek nga yenu ko. Xanaa xam ne soo yenoo loo attanu da ngay dañ lay teel a yenn rek baa nga bës mu daanu.
Nga ni mbëggeel da nga ci seet li nga àttan.
Nga yenu ko.
Dégg naa waxi dëgg.
Bu la kenn gënal sa bopp.
Li dëgg la, 200 ans yaay, dëgg gi du fay. Nee na mbëggeel da ngay seet li nga ci attan.
Nga yenu ko.
Nga yenu ko.
Li nga ci attanu nga teg ko ci suuf.
Doo mel ni maam Sidi yenu mbëggeel gi yëpp di daw.
Man mi dama see groupement.
Da ngay daanu, da nga cee gourmand.
Lépp laa yenn. Bàyyi ma looloo ma sonal.
Kay bàyyi ko mu wax.
Loolu ma sonal. Maa waroon a yéen la ma attan. Jërëjëf Adja Ndak, yàlla na Yàlla defal la yiw.
Bëgguma jikkoom.
Yàlla na Yàlla defal la
Jikko faal laa bëgg.
Du dem, du dem.
Fi mu toll nii daa xëy rek tey jii nii.
Waaw.
Ngir naqarloo suñu xol yi.
Yàlla na Yàlla Manto, man de damaa seetlu boo amee jabar aawa mu nekk ci moment yoo xam ni mu nekk en état, Mbokk yëpp dañ naan boo naree takk, dañ naan bàyyil ba mu
Waaye Yàlla bari na sutura.
jot accouché.
Ba mu accouché, waaw. Dafa naa jigéen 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 la. Ëmb moom benn seddu ci.
Laa ilaaha illallaah.
Damay wax ñaar yi moom bu ko kenn wax. Jigéen goo sit nga ni kon maa sonnoo.
Sonn.
Fekk xaw ma ngay bëgg a dee ak ku woor ba 14 heures nga naan ko maa sonnoo. C'est-à-dire que yooyu wax yu yàqu la, nit du ko laaj.
Dëgg la.
Gis nga mantu, yàlla na Yàlla def ñu mënal suñu bopp ci kàttanu Yàlla dara. Bëri na lu góor di def ñàkk mënal boppam ca la. Xanaa xamoo ni yenn saa yi nga tooñ ëmbal, luñ la bëggul woon a yen ci lañ la yent, da ngay d'accord par force.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne du sa bu doon sam xelu bopp doo ko def.
Dëgg la.
Bu doon sam xalaatu bopp doo ko def. Waaye ginnaaw ci doolee jàmbur ngay dundee, ci xalaatu jàmbur ngay doxee par force. Léegi nag ndax moom daa mënalul boppam moom ba ëmbaloon ñu ne ko bala nga koo takk demal nga takki diw nangam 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 pour wàññi coow, ndax da ngay doon faal njega moo xam ni daw coow ngay tudd nga nangu ko. Wala tey am na koo xam ne ëmbal na, wallahi buñ ko bàyyi loon boppam tey ki mu ëmbal lay takk, waaye famille bi ñoo koy forcer ni ko di nga takk diw, mu dem fekk ko wasin na sax ba xale ba commencé dox. Waaye dañ naan ko da ngay takk diw. Boo xoolee souvent bari na du ñëpp, waaye ki nga ëmbal mooy doon sa coraga, mooy doon toujours sa deuxième femme. Nga ëmbal ko ak nga ñàkk koo ëmbal, ki nga génn relation yu neex yooyu, relation yu yàgg yooyu, souvent boo moytuwul mooy doon sa deuxième femme, ndax circonstance yi siy nekk la ba mu bari. Mais bu ñëwee ci thème bi, man est-ce que xam ngeen thème bi dafa am jigéen gu pànk ci kër, te Yàlla Yàlla mu musal ñu ci jigéen bu pànk.
Amiin, wallaahi am na.
Parce que jigéen bu pànk mooy menacé ku fi nekkul ba say doom kar la ci buntu kër gi pour bañ nga histoire ak moom, ñu xale bi ñaari doom yi kar ko ni ko yaay nañ dem tëddi, parce que bëgguñu yaay ji bu ñëwee toog ci ëtt bi histoire di fi am.
dégg
Parce que li doom yi dégg ci seen tante, xam nañu mère bi bu ñëwee dugg ci kër gi histoire dina am, waaye dañ ko kar ni ko dañoo gëmmentu, dañu dem tëddi pour rawale seen yaay. Gis nga jigéen gu pànk ak di pànk pànkulu ñoo tas famille yu baree baree bari bari, parce que nit ñi dañ lay ragalee xel, mujj njëkkee yi naa fekk ànd ak yow, goro yi naa fekk ànd ak yow, pour bañ nga yeb, bañ nga teg leen ci seen ànd.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ànd gi mu ànd ak yow du mbubb moo ko jox, du xaalis boo ko jox, waaye day bañ nga teg ko ci sa ci àndam.
Dëgg la.
Léegi nag lan lañ mooy da ngay tasanteeg ñaar ñuy sëy, mantu mooy kenn ko lewet lool ni man, kenn ki tàng lool ni Adja Ndak.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ki tàng
Yaay ki nag mi lay traversé.
Baal naa ko.
Maa baax na.
Ki tàng doo ki tàng yow mi lewet sa jikko ngay wane, waaye day defee da nga koo ragal.
Dëgg la.
Yow sa jikko mooy lewet, sa jikko mooy xamoo histoire, sa jikko mooy lii nga fekk ci kër gi bàyyi woo ko sa kër. Adja Ndak day wax ju am solo, mooy loo andi ci sëy bi da nga ko lu feeñ ci sëy bi rek da nga koo jëlee sa kër, sa kër ndey ak sa kër baay, àndaale ko. Jikko ji da nga koo àndaale. Léegi nag kee jikkoy lewet ak dal la àndaale parce que moo am seen kër. Yow pànk ak histoire nga am nga àndaale parce que moo am seen kër.
Noonu nga mel, Loolu nga xam.
Noonu nga mel.
Yow loolu nga xam.
Léegi nag da ngay defee ni kee da laa ragal.
Mais bu pànkee lan moo tax jotewul ak yeneen membre kër gi?
Déedéet, xam nga lu tax?
Wala ñoom li nga doon wax sànq moo fa am, ñaaw làmmiñ ba ñooñ tamit ragalee ko xel.
Dañ lay Bari na jigéen yoo xam ne njëkk yi ànduñoo ak yow, sa làmmiñ la ñuy ragal.
Dëgg la, loolu am na.
Ak a bari. Gis nga ñaari nit a ngi nii di sëy, jëkkër gi da ngay gis ku ki ci gën a pànk, lu mu def, lu mu am da koy yen ki lewet, kee di daw rek mujj muy bàkkoo ni man damaa napp sama wujj, ñemewu ma. Da koy toroxal sax ci biir ci ay biir yi nit. C'est-à-dire que yooyu moo fi war a jeex. Mantu kilifa day bu ñu nee nit kilifa la, dafa war a doon, dafa war a yor responsabilité kilifa. Gis nga li nit ñi di wax ni du ma la jur ba pare nga yilif ma. Ñaari nit nga fi andi, ñaar ñëpp samay doom la ñu war a doon. Waruma cee xool ki may àndal, waruma cee xool ki may faral.
Maa la ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga goro yu jigéen yeeg goro yu góor yi, bu Yàlla defee, gis nga bët mooy aawa ak ñaareel. Da koo firi. Gis nga lu bët boo patee nii, boo defee nii.
Dafa am ku ne si téléphone Allo, allo.
Nañ ko jël. Ñu bàyyi ñaareel ñuy sonal.
Allo.
Ayca, 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Maam Sidi, nga jàppale ci téléphone bi waaye. Ayca.
Adjara, est-ce que xam nga ni histoire yi li koy andi lu bare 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 bari mooy mantu day nekk ci kër gi yàgg fi lool. Papa Ndoye dem takk deuxième femme. Famille bi yëpp maara day taal. Famille bi yëpp, yaa ngi dégg, dañuy ànd ak mantu parce que dañ naan mantu, dañoo miin mantu parce que mantu la ñu
xam.
Man la Man la bëgg ma wax.
Mantu la ñu xam. Est-ce que comprendre nga? Mantu la ñu xam. Léegi nag lan ban problème mooy am? Mooy day andi beneen deuxième femme ci kër gi. Ñoom ñëpp dañuy bëgg lu neex mantu di wan ni ko ñun ànduñu ci sëy bi, yow la ñu àndal.
Waaye indee deuxième femme ñoom maam Seydi ak Libaas ak ñoom Mami Ndoye jàpp ko.
Moom kay Moom kay way wi mooy mantu moom du wujjee.
dootu ko defati. Xale yi kër ga.
Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Ñoom Alassane,
Waaye nag Day na war.
Allo? Allo. Dem na. 88 628 89 90 ngeen bës 2. Yokku leen son bi, duñu dégg, dinañ dem. Da ngeen di yokk son bi ñu dégg tuuti.
Mais loolu rek moo Mooy li nga xam ne loolu yëpp mi ngi ci responsabilité borom kër gi.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy ki indi jeeg ji ci kër gi. Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo? Allo, allo, salaamaaleykum, allo. Ay ca yaay.
Libaas.
Mooy ku góor ki indi
Affaire bi yàquwul de, ci yéen ñooñu la de. Nu gaa yi dugg.
Mooy ki indi jeeg bi ci kër gi.
Waaw.
Wala goro bi mu fekk si.
Mu mel ni Ndoye dañ may message Bu dee Ndoye émission bi ngay message, arrêté.
Te goro bu sëy normal. Doomam.
Dafa message te comprendre ma message bi. Dama gis mu naan maan doy na, mayal ñi ci des. Dama xamul nag lu muy wax. Bu dee ci émission bi la, arrêté rek te Yàlla tax.
Dani doy na, mayel ñeneen ñu dugg. Loolu la wax.
Dafal mayel ñeneen li ci des. Xaw ma nag lu muy message, bu ma paree foog ma leeral ko. Yaay, yaay, émission bi dina yàqu de, Tafa dina noppi. Yaay, wax si. Yaay, atteel, atteel. Allo, allo.
Ñu ngi yàq émission bi.
Bàyyi ko rek, kii bugul jàmm, du dox si jàmm. Allo, allo, salaamaaleykum.
Na wàññi télé bi.
Allo, allo, oui, allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Soxna si, noo def?
Maa ngi sant kay, yaa ngi si jàmm?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw soxna si, man nag maa ngi woote ci seen émission bi. Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, dama doon wax tamit, damaa nekk jigéen boo xam ne damaa yoroon triplé depuis décembre.
Danga?
Triplé.
Mu ne dafa yor?
Triplé de la wax depuis décembre.
Demal.
Oh, jeexagul. 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Yéen rek la ñuy déglu kon ci émission bi ci kàttanu borom bi. Yaay.
Xam nga en général
Fall, di nga noppi de.
Dama ma noppi naa.
Jigéen bi nga xam ne dafa sëy, dafa sëy sëy bu rafet, jur doomam, mu dem indi ay jabar indi ci kër gi, en général du am parti pris.
Dëgg la.
Mën naa seet nag ka gën ci moom gënal ko, waaye du lu ñuy fësal.
Déedéet.
Parce que tam ñaar ñi mënuñoo yem. Am na ku la gën a respecté.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bala moo am jàmm teel a yeewu, xool ndax ndekki nga, fëggal la sa lal, toppatoo la. Am na koo xam ne day nelaw ba nga dégg pare mu naan yaa yeewu nga, buy sukk sax daanaka mbagg rek moo naan nii, bu lay fay sax doo ko dégg. Yooyu yëpp dafa am ci xale yi. Mais ak lu ci mënti am doon rek, yow yaa war a am njaaxaanaay, tëdd lewet ba gérer sa doom këram. Parce que koo xam ne lu mu amul wuti ko, bu ko amee da nga ko koy jàppale. Te ki la karle bëgg na nga, ki la karle bëgg na nga jàpp. Doom boo ko amee, ki la karle bëgg na nga jàpp. Waaye ndax nga naa gi jaar ne ma karle, nga karle, bëgg nga ma jàpp.
Dëgg la.
Ku la karle bëgg na nga jàpp. Mais loolu yëpp boo ko amee da ngay may sa doom jàmm, may ko assise.
Jël téléphone bi, allo.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo, allo, salaamaaleykum. Ay ja, 88 628 89.
Mais xam nga nekk ci kër foofu doomu jàmbur ñu indi ko, te doom ni mu neexee, ñu jëlee ko kër ndey ma kër baayam, indi ko jox sa doom, nga ne ci kër gi nga takk ko fitna, doo am jàmm yaag sa njaboot. Te en général njëkk lu ko def mooy kii sëyiwul toog ci kër gi lëj la wit. Am na ñoo xam sax ñoom ñooy influencer seen yaay.
Dëgg la.
Peut-être bu doon seen yaay kese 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 du am dagar, mais dafa am njëkk lu mën a ruubee lu ne ci kër gi, loo xam ne gis nga diw, ah moo dugg kii di ca njëkk ji, gis naa ko mu yor mbuus, boo demee lii la ko jënd jox ko ko lu mu am faalewul kee, indi tendance boo xam ne ci kër gi. Mais en général amul kenn ko koy def am jàmm, mbaa boo ko njëkkee doo ko mujjee.
Dëgg la.
Parce que sama borom day fay.
Walaay dëgg la.
Mais am na coono bu muy dund boo xam ne man de li may xalaat, parce que Kër boo fa amul jàmm di xale te amuloo soutien, bu dee say bokk lay dimbale, ndimbal du tout le temps. Te boo dee asgor mënoo dëkk ci may leen ma. Na daw ca ba muy ami tànk, dem ca ndeyam, laqatu ji fa pour se refaire, uufu ji, defar boppam.
Uufu ji waat.
Su fekkee njàngam mën na ci continuer, mu continuer. Su fekkee njàngam mën na ci am liggéey bu ko permettre mu far ñaari dërëmam, su weer dee mu jënd doomam couche ak meew, baax na ci. Parce que am na situation, toll nañ ci jamono boo xam ni ku mënalul sa bopp dara, sa dund day metti.
Dëgg la.
Situation mu ko indi, jamono mu indi loolu. Il faut nga am loo mën, am looy jàppale sa jëkkër. Bu jëndee sa sax nga jënd ñambaas. Boo léegi bu ñu xuloo, bu nangoo sërëm nga jël sa ñambaas denc. Boo amee keneen ko jox sër nga ñambaas. Mais nag léegi jamono ji xale yi, parce que topp sa mbëggeel fii rek la lay indi. Sa mbëggeel dafa garaaw, daf lay topp yan la loo xamante ni jël ca la nga attan rek pour am jàmm. Mais soo indee dama bëgg, dama bëgg, gëmm gumba taxlu, doo analyser, doo def la part des choses, li ma dugg dëgg la wala du dëgg, parce que nit du nax boppam.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw, Mame Talla.
Oui, soxna si, noo def?
Mbëggeel dafa garaaw.
Allo.
Moo ci télé ba na ko wàññi.
Baal nu nga wàññi télévision bi ndax ñu déggante. Allo.
Man de dégguma dara. Allo.
Yaa ngi may dégg? Allo.
Da ngay dégloo télé bi.
Télé bi ngay dégloo moo tax soxna si da ngay wàññi télé bi.
Allo.
Allo, allo. Télévision bi lay dégloo moo tax duñu déggante. Il faut nga essayer dégloo ci téléphone bi.
Allo, waaw, Mantulaay.
Allo, allo.
Ah, waaw, xaaral ma wàññi ko, waaw.
Allo, yaa ngi ñuy dégg léegi? Allo.
Allo, waaw.
Allo, yaa ngi may dégg?
Allo.
Allo, oui, yaa ngi may dégg?
Allo.
Allo, oui, yaa ngi ñuy dégg?
Allo, oui.
Ñu ngi dégg, ñoo ngi lay dégg de ñun suñu côté. Yow laa xamul ndax yaa ngi ñuy dégg.
Allo, Mantulaay.
Na coupé woote waat.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Yaa ngi ñuy dégg? Ça va, noo def?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy déglu.
Moo nga si télé.
Ah, waaw, man maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Na coupé woote waat. Soo wootee.
Allo. Allo. Mu ngo 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Bu ngeen bëggee ñu waxtaan, da ngeen di wàññi télé bi ba mu sës ba zéro. Bu ngeen ko wàññee ba zéro, bu ko defee nag ñu séq ak yéen waxtaan di ngeen mën a dégloo ci téléphone bi, parce que bu dee dañuy dégloonte ci télévision bi rek day am décalage te waxtaan wi du neex.
Ci téléphone bi.
Ñu jàpp ci rek incha allah. Yaay ay ca.
Donc xale yi dañu bëgg jël mbëggeel rek def ko seen arme. Bëgg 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 bëgg, mais bëggeel aussi du tee nga seet li la arrangé. Nitu mbëggeel romb na gàkk gàkk, waaye nag dafa da ngay réfléchir ba xam ne fii lan moo arrangé.
Mbëggeel dafa ànd ak xalaat. Dafa ànd ak xalaat de.
Sama yaay ne danga ci yenu loo attan.
Waaw.
Waaye noonu loo attan, boo ko defee da ngay noppal, moo kujjee yenu.
Wallaay. Mbëggeel.
Soo ko yenoo danga ko mas a yenn ko teg ci suuf, parce que kenn mënu cee dëkk. Déedéet, amul ku ci mën a dëkk. Bu la koy doog a may, boo doon naaw ca asamaan say di nga mas a dal. Kenn mënu cee dëkk. Lu ñëw course de fond la, du course de vitesse. Loo xamul kañ la yem, xamoo fu mu tàmbalee, kañ la yem.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, war naa ànd ak xalaat de.
Dégg naa téeméeri dëgg de.
Mais yaa ngi ciy dugg, mais xamoo fu mu yem. Mais yenn ci li nga attan pour sa dund mën a neex. Mais boo gëmee taxlu dugg ci bëggee.
Allo,
Aca.
allo,
Cey bàjjo bi.
allo, nga ne?
Dañ cey bàjjo bi mbëggeel. Ak yonent Yàlla Muhammad.
Allo, salaamaaleykum.
Daa garaaw.
Allo.
Allo papa.
Waaw, sama Mantula.
Seck.
Waaw. Loolu nu ñu expliqué tey télé bi.
Waaw, Mantula.
Seck, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi lay dégg de, Mantula.
Papa Ndoye.
Waa Seck, man yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Seck.
Ah, ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga.
Ñoo ngi lay fay Seck, ñoo ngi lay ziar bu baax Seck.
Aliyaaram.
Ñu ngi nuyu maami borom ci ceene ba,
Ndaak Fall maa sigi.
maam Ndak Fall. Waaw, ñu ngi nuyu, ñu ngi leen ñaanal jàmm.
Waaw,
Yal na la Yàlla may jàmm.
Amin Seck, amin waay.
Te maanaam temu tey bi de. Maanaam góor ñi daal su fekkee dañoo nekk ay julli tey roy yooyu yonent bi. Yonent Bi li mujjul ci làmmiñam mooy dénk naa leen jigéen ñi ak xale yi. Ni nga am ci ñoom yërmande, xoola ji góor rek, maanaam sañ-sañ bi mu am ci bu ko neexee takk ñaar, ñetti, ñeent, te jigéen ci benn rek la yem. Man daal li may déggal sama bopp di ko digal ñëpp daal, ab sëy daal bale ci kenn dugg na nga ko seet. Nga dugg ci borom alal mu baax ci nit ñi, te bu takkee jabar bu leen Yàlla jubaliwul, jabar ji da koy maltraité, di ko def lu nekk. Waaw, jabar nag moom ku sañoon boo ko amee da ngeen di juboo nekk benn, waaye nit ñi dañoo dëgër bopp. Ab sëy ak lépp ci yem nag, lépp loo dugg da nga koy seet. Waaw, lépp loo dugg da nga koy seet. Am na ñu bari ñu ngi jaamu Yàlla ba defee ni ñoom àgg nañ ci Yàlla, te bu ñu dee seeni njaboot dong ñu ñoo leen di tàbbal sawara. Jabar boo ko xasee takk du question fo, du question bànneexu, déedéet, jaamu Yàlla la. Ñàq wi ngay ñàq di ko dund la sa njaboot, te nga bañ cee def benn ngistal, nga def ko te Yàlla tax. Yow ma xiyaam borom xam-xam yi nee nañu moom la Yàlla jëkk a fay. Waaye topp sag wilaaya, topp taalibe yi rag la, ngay takk ñetti jabar, ñeenti jabar, mais nit ñi sax dañoo déggu sariya. Bi nu Yàlla mayee ñetti ñeent, Yàlla ñaar la tàmbale ba ci ñeent, mais ñaar yooyu boo dee gor sax da nga ko war a moytandiku. Waaw, waxi xam-xam laay wax de, boo dee gor ñaar yi la Yàlla may da nga ko war a moyu, ndax gor du question bu ñu la taajee ndabal yàpp rek da ngay lekk lépp. Waaw, ki la taaj ndab li bu ñëwee du fekk li mu la taajoo nga lekk lépp, déedéet. Da nga lekk tuuti bàyyi ci. Waaw, kon bu nu Yàlla mayee ñaar ba ci ñetti ñeent, ñaar yi doy na. Boo mënta yem ci benn bi, ñaar yi doy na. Te ñaar yi boo leen yemul yow ma xiyam day yàq te àdduna. Nee nañu képp ku yàq àdduna nit kooko yàq te yow mal xiyam.
Dëgg la.
Waaw, te borom barke yu baree ngi nii dañuy jël jigéen di leen maltraité. Man gis naa koo xam ne kilifa la, bi mu takkee jabar takkaat ñett, ñaari jabar yi da leen a fàtt fële, du leen jox ay, du leen jox dara, dem féete ca ke mu mujj takk. Waaw, loolu ndax diine la wala moo ko sañ? Déedéet, kenn sañul dara. Yonent Yàlla Muhammad sax bi Yàlla wàcce aay bi ci kawam bu baax, boo demee ci abasa wata wala an jaa luxume, kooku ak gu gumba la woon. Notable yi wër yu yonent bi, gumba gi ñëw ci yonent bi, ba Yàlla dal na ci kawam ni ko waaw, kii wax ak yow baadu li mu gumba tax nga xeeb ko, wàññee ko nga wax ak moom. Baax na, yal na Yàlla day dimbali seen émission
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
bi daal, ñi dégg Alxuraan ak ñi dégg waxi Yàlla, man de bu ma ci dugg damay kontaan, ndax dama xam ne baat bu ma Yàlla dina ma ko fay, ndaxte
Dëgg la Seck.
Walaay dëgg la Seck.
dama ci kontaan, ndax yéen a ngi jàngale, yéen a ngi jàngale, kenn merul, te nit ñaa ngi koy dégg, te fekk na wa bu baax baa nga ci seen kaw bu baax a baax, surtout
Voilà, dëgg la. Dëgg la Seck.
Jërëjëf.
góor ñi takk jabar yu bari yi.
Jaajëf sama papa Youssoufa Seck, am nga jaaraama bu wér a wér.
Jërëjëf Seck.
Saa boo duggee rek, wax dëgg Yàlla, njariñ nga ñuy waxal. Ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Fall laa nekkoon wala sama yaay.
Demal demal Adja.
Mais xam nga sëy dafa nekk lu sacré loo xam mooy li Pape kii wax léegi Seck. Du caaxaan. Bu dee mag ñi dañuy wax ne ku fottu jabar loo ca jur jël.
Dëgg la.
Waxuma sax seet ki, mais tànn ki ngay jël. Te noonu la waree góor jigéen mu tànn kan la war a àndal pour ci njaboot.
Man daal d'accord naa. Gis nga man li ma gën a bañ mooy ànd ak nit ba pare denc sa yéen a ànd def. Jigéen ñi. Da nga gis góor gu ànd ak jigéen.
Allo,
Jël téléphone bi. Allo,
allo, ça va?
allo, oui. Ça va bien, noo de soxna si?
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñooy sant bu baax, alhamdulilah.
Maa duggoon keroog bu may tooñ naan ma dégg nga mun a rentré.
Da nga pànk, waaw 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 waaw.
Ça va bien?
Noo def? Keroog day li nga fi wax ci Fall mii,
Ah, maman nag ziar naa la yow, danga ma neex, yàgg naa la ko wax nga neex sama jëkkër tamit, nee na mère bi daf ma neex parce que waxam dafa am solo.
man daal da nga wax ay dëgg yoo xam ne.
Jërëjëf.
Waaw, li maman naa wax laay fekk si. Gis nga, balaa ngaa bëgg kenn da ngay bëgg sa bopp. Gis nga, buñ defee ci yow bëgg sa bopp, bu la góor fekk see sax day xam ne dangaa bëgg sa bopp, da lay bëgg, respecté la. Mais yow sa yaay maa xam nga du yaay daal, bàyyi ma, man dama kaa bëgg, may leen ma ko. Mais mooy indi conséquence su may ma ma togg, may ma ma def lii, may ma ma jënd lii. Jigéen da sa am valeur mooy xool góor gu am personnalité, grand monsieur, nga jox ko sa xol.
Booy nopp da ngay nopp grand monsieur. Xool ku mat kilifa, mat mat la lépp nga bëgg ko. Doo ñaani dara, loo ñàkk duñ ko mën a muñ ndax caractère am. Doo tambaambalu fenn ba kenn naan la gis naa sa jabar fii, gis naa sa jabar faa. Loolu góor a koy def ci jabar. Da ngay nopp ku am jom, nopp ku am valeur, nopp ku am fula. Xol dafa metti ba boo bëggee nit, boo ko saamee koo xamante ne mérito wu ko, da ngay mujj sonn rek, ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Te jigéen moomul loolu. Waaw, foo toog di sëy ak fu mu mën a nekk, war ngaa nekk sa grande dame bopp ba ñëpp respecté la.
Waaw.
Lii tax ñëpp respecté la nag, yaa koy def, yaa koy wane. Lii tax ba góor du la ñemee mbéj, ba du la ñemee dóor, ci yow la koy gis. Dafa am caractère yoo xam ne noonu la ñuy sëyee. Boo waxee man wax bu débordé, ma régler sama kanam ci yow. Xanaa doo ma dóor? Kanam dañ koy régler ci góor. Boo ma waxee loo ma waru wax, ma régler samay si wax ci yow ba bu subaa da nga xam ne li ma wax neexuma. Xale yaa ngi toog, wax nga ma loo ma waru wax, ma régler sama kanam, toppatoo xale yi ba génn. Du dëgg? Kooku boo bu xamee caractère yooyu si yow, bu amee balaa moo jox kenn, yow lay njëkk a indil. Bu ko defee ñu naan da nga koo liggéey. Caractère moo raw toog ci sëriñ. Nit du dëkk, mënoo dëkk ci sëriñ. Góor da nga koy yar ni nga yaree say doom. Sa caractère, góor da lay mën na laa dóor ba tëral la, waaye sa caractère yi tax mu respecté la ba ñemewu laa dóor. Da ngay am fulla, am fayda, ba du la ñemee
Dëgg la.
Dégg naa dëgg de.
wax benn bu débordé. Su amul sax dina wax yow wax bu neex, man de nangam moo tax, mais dinaa ko lijjanti de.
Dégg naa dëgg de.
Nga ne ko amul problème, na gàtt te réglé. Boo waree foog moom, foog moom, boo waree kaf ak moom, kaf. Boo ko waree wax dëgg, wax ko dëgg. Jëkkëru milliardaire sax, man boo ma takkee, su ma la waree wax dëgg, dama la koy wax. Xooluma milliard la, sama digganteeg sama borom laay xool. Lu ma la nob nob, du ñu bokk bàmmeel.
Dëgg la.
Kenn lu ma la bëgg-bëgg, duñ ma suul suul la yow.
Dëgg la.
Plus tard maa ngi yow, ku nekk ak sa bàmmeel lay amee. Kon lu ma lay wax ci sa famille ak ci sa liggéey ak ci say àndandoo, na doon dëgg te Yàlla rek tax, wala ma bàyyi.
Wallaahi.
Merci.
Dëgg la, dëgg rek nga fi wax, kenn mënu cee teg lenn.
Macha Allah.
Gis nga, dafa am jigéen ñoo xam ne yaay, à force di créer ay wax ci say njëkkee, ci say goro, di leen sosal ay wax, di leen créer, day dem ba boo kalaameetee jëkkër ji du la gëm.
Déedéet.
Parce que foo toll yaa ngi sosal ay nit, foo toll yaa ngi créer ay nit. Loolu tamit yaay fa la daanelee, waaye lu am solo, ku mën sa xuloo yam la,
Sa xuloo yab la.
Noo yeb la, yeb la.
c'est ça en fait.
Te les bonnes
Damay jox
C'est ça en fait.
manières danga koy
Adja Ndak continuer. Adja Ndak, man li dafa am ko ne si nii. Adja Ndak, dafa am loo xam ne moom ànduma ci, mooy ànd ak jigéen ba Yàlla def nga am ci doom, ngeen ciy sëy, te loo jug xasee ko ko.
Non, non.
Pourtant yéen a ànd, bu dee lu bon yéen a ko àndoon def ko. C'est-à-dire que man loolu laa mënul, c'est-à-dire ànd ak jigéen ba Yàlla def ngeen am ci doom, nga takk ko. Boo ko takkee ba pare nag, ñaari baat yu ne nga ni ko da nga dama laa ëmbal, soog laa takk. Mais boo ko fa bàyyi woon du ëmb. Nañu bàyyi di xas jigéen ñi loo xam ñun ñaar ñoo ci àndoon, mën na bañ a doon sax ëmb. Ñun ñaar ñoo ci àndoon def bàkkaar bi, wala ñoo àndoon def lu bon li, mais bu ñu paree nag di la ko xasee, ñun ñu toog jàpp suñu ñaam nag, jaaduwul nag, rafetul.
Allo. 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 Allo.
Cheikh Ahmed Tidiane, philosophe mag bi ne
Allo.
Yàlla na ko Yàlla fay.
bul jàng xuloo, jàngal tontu.
Dëgg la.
Na baat boo xam ne ku la ko wax am na loo xam boo ko tontoo dootul ñaar. Waaw, fa nga fekk ma toog sama peggu ndey ak sama baay, nga bàyyi fi ñëpp, booba ñëpp a ngi fi te man mi nga choisir.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kon lu ñu xew maa ngi yow ko bokk.
Oh.
Apprendre ou à laisser, mais yow tam. Mais Yàlla bindal nit ñi seen làmmiñ pour ñu ne pat rek.
Waaw, mu ko bëgg nag.
Am na ñoo xam ne farata moo leen di faj l'islam bi wax léegi.
Tu peux pas rester là-bas, vous passez l'eau là ici.
Allo.
Non, ici là, vous passez pas ici de.
Yaa ngi ci biir de, allo.
On va pas essayer de, si tu vas rester là-bas.
Allo.
Acca.
Allo. Ndànk rek.
Xam nga dafa am yoo xam ne da ngay
Ank rek nag ank rek du xeex.
yar sa bopp ci tontu avec la manière. Am na góor ñoo xam ne ku doy du sëy ak ñoom, li ndaw si wax léegi.
Dëgg la.
Fam personnalité booy dégager pour mën a ànd ak ñoom. Am na ñoo xam ni ci sa fulla nga leen yare ba nu xam lu nu war a wax ci mbooloo ak lu ñu wax ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Ndax xam ne am na ñoo xam ne xamul lu ñu wax ci néeg bi ak lu ñu wax ci ëtt bi de.
Déedéet, xàmmee wuñ ko de.
Ñoom fu na may wax rek wax ko.
Allo.
Ñu war ci mbooloo.
Allo.
Segg.
Allo, salaamaaleykum. Ayca yaay.
Dafa am yoo xam ne yaa koy cultiver ci sa ménage. Mais gis nga yii yëpp dafa bokk ci légèreté. Te jigéen légèreté du armam.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér.
Allo.
Allo, oui.
Allo, yaa ngi ñuy dégg?
Sénégal TV.
Yaa ngi en direct Sen TV. Da ngay wàññi télévision bi, sang bi. Allo. Da ngay wàññi télévision bi. 88 628 89 90 ñu bës de. Allo.
Allo.
Allo oui, salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui, salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui, allo.
Allo.
Allo oui, salaamaaleykum. Allo. Ay ca yaay.
Xam nga dafa am yoo xam ne légèreté du wàllu jigéen. Jigéen dafay am fayda, jigéen dafay téye boppam, jigéen dafay réglé, jigéen dafay bàyyi xel lu bare bare. Te li ndaw si wax rek, le choix dafa important. Booy tànn dafay tànn ku la mat kilifa. Nit su fekkente ni soo ko tooñee du la baal, amul benn écart respect sa diggante ak moom, matu la kilifa, bul sëy ak moom. Yàgg-yàgg da ngeen desaas. Kilifa dafa am ay caractère. Mën ngaa bañ a am alal, mën ngaa bañ a am daraja, mais nga am vertu bu yor nit.
Tabarakallah.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Allo.
Allo oui, yaa ngi ñuy dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Bëgg naa dugg ndeysaan, waaye télé bi.
Maa ngi leen di dégg léegi, réseau bi moo am problème.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér. Allo.
Waaw, Mantou, man de c'est la première fois muy participer.
Dëgg la, dëgg la. Allo. Ay ca yaay.
Vertu.
Dafa am loo xam ne moo yor jigéen. Du alal, du daraja. Fulla ak fayda ak mat li nga doon ak nekk irresponsable, parce que du ku ne dëngi dëngi rek di kilifa. Ay kilifa nga lanu. Kilifa da nga koy mat, da nga koy mat. Du sa am am, du am am bi, parce que daan rajo suuf ñi am alal ba di nu tuurle sax, am na lu seen jabar manqué, am na lu ñuy soxla te duñ ko am. Kon kenn mënu matale yëpp. Yàlla mi am lépp sa jox ko kenn. Dafa am lu mu lay jox, am lu mu la privé. Ba tax na ci ànd boobu dafa am koy def un choix. Yow miy jigéen nga xam koy tànn, mais am na koo xam da lay bousculer ba ànd ak yow ba ëmb fekk la ci mu takk la, boo lëggee bu la takkee doo ci am la neex. Am na góor goo xam ne mën na laa tooñ sax ba nattu ñëw, mais mu am regret ci tooñ gim la tooñ, di ko réccu saa su nekk ci ay comportement am ak muy jëfe ak yow. Te loolu dafa jar a bàyyi xel. Moo tax man la soo bëggee jëlal li nga àttan nga yenu ko, boo fabee lépp day tuuru.
Mais ndax Wujje gi góor ñi seen yoon nekku ci de.
Lan?
Allo.
Wujje gi jigéen ak jigéen la de. Wujje gu ñaaw gii jigéen ak jigéen la de, góor yoonu góor nekku ci de.
Ay jigéen góor am na ci part, parce que am na góor ñoo xam ne ni mu yore mantulaay mii. Waaw.
Parfois jigéen du yeewu yeewu xam ne dañ leen di jaxase. Léeg-léeg nga ñëw dee ma loo xam ne nii du ma xam ne la nga ma dee da nga koo dee ajaanda.
Damay wax toujours ne ku ngeganoo sa loxo wax la la neex.
Salaamaaleykum.
Femme yàq femme, waaye homme tamit yàq femme yenn saay. Allo.
Allo.
Allo oui.
Allo oui.
Allo, waa soxna si, naa def?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, dégg-dégg bi moo xawul neexoo.
Dëgg la.
Maa ngi doon woote ci émission bi léegi.
Waaw.
Waaw, dama leen doon wax ne dama am triplé depuis décembre. Boobu léegi nag maa ngi dund fii benn jafe-jafe boo xamante gisuma ci kenn ku ma si jàppale. Waaw, bu ngeen munee tamit ngeen jàppale ma si fu mu toll nii, su ma amoon connexion sax damay vidéo ngeen.
Li ñuy wax, li nga wax ne dañ ko déggul trop trop.
Waxal ci kaw.
Nee na ko dimbali dafa am ay triplé ay difficulté yu metti.
Ah, da nga bëgg ku la jàppale, da nga am ay triplé, da ngay ñëw fii ci télé bi nga laajte madame Dramé, moom mooy yor social bi. Ci kàttanu borom bi nga expliqué ko, dégg nga? Incha Allah yal na la Yàlla taxaw bu baax a baax yaay.
Damay wax toujours ne góor bu ngeganoo sa loxo war la neex. Du lim lay wax lépp nga war a génn ci ëtt bi. Boo dee wax na sa morom lu ko raw te tëggoowu ko. Bari na ci problème boo xam ne góor ko indi ci biir kër gi, parce que la ngay ñëw wax ko ci mantulaay bu jëm xamu ko, soo ko ko waxul mënu ko xam. Soo toogee rek desaan param bi ko mel ni piis bu xotteeku wax lépp.
Mais nag dafa am wujje yoo xam ne ñooy créer seen, kenn waxu leen dara de, ñooy créer seen problème bopp.
Waa dañuy créer ay wax, waa ay
Ñooy créer, kenn
Waaw, mais ça dépend,
wax ay wax.
waxu leen.
parce que man yow ku nga xam ne sa naqar jëli indi
Xam ñu bëgg wujjën affaire wujje.
Waaye am na ci góor ñoo xam ne tamit bu guddi gi neexee rek ñu talal.
jëlewu ko fi.
Waaw, guddi gu neex la.
Loo koy génnee ci ëtt bi, ci biir néeg bi la yem.
Waaye loolu waxu jaxase yenn saa lay doon.
Jaxase la.
Soo xëyee boo xoolee Adja Ndaak sa kanam fàttali ko la la kee waxoon.
Waaye mantu jàppal ni wax na lu ëpp Adja Ndaak te doxewu ko de.
Ñu may kee 50 000 francs, muy ndamoo 50 000 francs, te yow 100 000 francs nga njëganaayoo.
Barke yonent bi.
Ah.
Léeg-léeg nga gis ñaari jigéen xëy ci kër di xataraayu. Ñoom Njaga Faal génnuñ ci. Yaay, lii ma la wax kay am na. Allo.
Léegi d'accord nga tamit ñun am na yoo xam ne suñu yoon nekku ci.
Allo. Waaw, bari na yoo xam sax seen yoon nekku ci nag, dëgg-dëgg. Allo.
Yàlla na Yàlla fay la. Tey moom waxal nga Góor ñi amuñu benn problème.
Allo. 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 Télévision bi ngeen di yokk, bu ngeen wootee ba ñu jël, da ngeen di wàññi télé bi ba zéro, ngeen dégloo ci téléphone bi. Su ko defee waxtaan bi day neex, day yomb, du am benn décalage. Allo. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Allo. Allo. Xam naa ne jafe-jafe la ci téléphone bi ci seen niveau, maam Sidi.
Moom kay problème mu réseau la, xam naa.
Xam naa. Allo.
Waaw mantu, man de lenn rek laa si bëggoon cax.
Ayca.
Comme réseau bi leerul. Dëkk bi am na fi ay kilifa yi fi nekk. Ay musiba rek la ñuy def mantu. Fu ñu dem yóbbu la. Fu ñu dem yóbbu seen benn jigéen. Suñ la ëmbalee ba pare abandonné la. Takk sa kaw. Def ay takk suuf, fu ñu dem takk, buñ leen affecté ñu fase. Femme bi na am fulam bu mat sëkk. Lu dul Yàlla neen la. Bu la wóoree ni kii dalay tardel, nga ba ko fi dem xooli ji leneen. C'est pas la fin du monde. Foo ko femme sénégalaise yi di xam ni góor du avenir. Wéttalikukaay kese la. Mais góor du avenir. Nit yow yaay defar sa bopp, yaay defar sa avenir. Lu ñëw ñu xam ni Yàlla la.
Allo. Dem na. Dëgg yi bi wax nag Fall da cee boole astaghfirullah.
Ba réseau ba baaxul, yow sa réseau du mën a baax.
Mais farata bi jàll na.
Yow sa réseau du mën a baax.
Farata bi jàll na, mooy jigéen nañu xam ne góor du sa àdduna.
Fall, femme bi da koo traversé.
Maa traversé.
Femme bi da koo tàkkale.
Rentré, daf maa rentré.
Daf laa tàkkale ba ca kaw. Daal di lay teg.
Te nag daa am jigéen ñoom ay xulookat dañuy bàyyi ba temps mort ñuy soog a dugg.
Dafa bàyyi ci, dafa bokk.
Te dafa am jigéen ñoo xam ne nag seen vie dafa tourner autour des hommes.
Ci la bokk.
Fall, dafa am jigéen ñoo xam ne, yaay, dafa am jigéen ñoo xam ne seen vie autour des hommes la tourner.
Mani ci la bokk.
Ah.
Du wéttalukaay, complément d'objet direct la. Du indirect de.
Waaw, loolu nangu naa loolu.
Demal.
Complément la. Ba suba.
Incha Allahu rabbi.
Nañ ñaan Yàlla joxaat dig daje rek.
Incha Allah.
Semaine prochaine.
Incha Allah.
Yàlla may ñu wér ak tal ñu fekkee ko ci barke yonent.
Incha Allah, rendez-vous ak sama yaay lundi incha Allah ak mardi prochain lay doon ci kàttanu borom bi ci waxtaan yu am solo yu neex. Suba nag yaa oustaz dina fi ñëw, ñu laal thème bi ci aspect bu diine bi, ndax nag diine am na lu mu wax, surtout ci koo xam ne sax da nga koo xam ba pare door ko takk. Ci kaw ëmb, ndax góor am na droit takk beneen soxna ci kaw war na looloor keneen, ndax diineem nangu na ko. Loolu lépp incha Allah oustaz Mohamed Mbaye, ni ngeen ko xamee, dina fi ñëw suba bu soobee borom bi, faram fàcce ko ni mu gën a leere. Laataa loolu nag ñu nag Faal ak oustaz ñoo ci ànd. Laataa loolu ñu jox dig daje suba incha Allah. Jaajëfal su koy dondoo bi nga xam ne kenn du moom ci yére bi moo ci jaar, waaye tam sama xarit inspecteur moo jaar ci perruque bi, maa ngi ko ciy jaajëfal bu wér a wér. Omar Cheva sama rakk na mu naa na gaawal ñëwaat ci baax baax yi. Maam Sidi Diop, Omar Diallo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax baax ci équipe technique bi ak ñoom Naïm ak ñi nekk ci ginnaaw yëpp ak ñoom Pape Diène. Amuñu seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ba suba incha Allah ci beneen waxtaan.